Jërë ngeen jëf. Li leer ba leer moo di coowal Ndengleer la ma ngay bëgg a leer. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ubbil yéenekaay bi, ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye, gannaaw ba mu fa demee keroog àjjuma doon waxtaan ak ñoom sottiwul, dafa delluwaat ci ëllëg sa muddi ca samedi ja, waxtaan ak askanu Ndengleer ak Jilaax ngir ñu nangu permis d'occuper bu 4 weer bi ñu leen proposé. Bu ko defee ñu am ci suuf sa làcc wu ñu mën a bay ba nawet bi weesu. Fa saasa yéenekaay bi nañu fa la ab soo mètre tàmbalee natt tool ya ngir 50 famille ak yu tegee yewoo ci tund wa mën a am tool yu ñu nawetoo. L'Observateur nañu ministre Aly Ngouille Ndiaye yemul foofee, nañu taxawoon bëggoon a siisu, leeral na leen la leen ca mën a fekk. Ñu fekk ci xët mu njëkku lii Quotidien Ablaye Dione, ancien chef de village bu Ndengleer, ak Pape Babacar Ngom Sedima. Lii Quotidien bind ne waa Ndengleer dégluwuñu sax ministre intérieur Aly Ngouille Ndiaye, taxaw nañu fas yéene jàmmaarloo ak Pape Babacar Ngom. Nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat semaine bii di ñëw, lu mu laaj rek jaral na leen ko. Les Échos nañu altine tey ji ku yóbbu séntu lu nekk xew ca Ndengleer, nañu fa dëkk nee nañu suuf sa ñoo ko moom te dañu koy jëlaat. Les Échos nañu askanu Ndengleer yi taxañ nañu proposition bu Aly Ngouille Ndiaye bi sànn ca sën ba, fas yéene dëkk sandarma yaak ñooñu Babacar Ngom yi. Suur suwaa nañu buñ doon def ab concours ci ku gën a fuqale ci suuf ak ku gën a ŋàppaaral ci suufus réew mi, jarul ñuy sori, ndax député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall gagné na ko bu nuppi 121 500 485 mètres carrés ca Yène, 17 961 mètres carrés ca Cambérène ak 2818 mètres carrés ca Pikine. Ca Tëngéej coowal suuf tëral na fa bakkan. Yëral xët mu njëkko Grand Place. Ñaari famille ñoo doon xëccoo suuf ca Rufisque, fin na jug fa, jàppante am fa ba ñu jam fa paaka benn waay bu ñu naan Taala Ñang, tollu ci 50 at. Bi ñu ko yóbbu l'hôpital, yéenekaay bi nee nañu ca yoonu la faatu. Ñu jël yoonu tubaab yi ànd ak journal Le Quotidien mi fa xëyee xibaar bu yéeme. Pëlisub dëkk ba moo fa teg loxo benn waay boo xam ne fekk nañu ci moom lëpp 100 fital ak 800 bali fital. Vox Populi nañu la ñu fa jàpp ci fital ëpp na 100 fital ak 10. Xeetu fital boo xalaat nag am na fa. Fital yi ñuy tuddee ay PA, mu di pistolet automatique, jàpp nañu ci 18, jàppee fa 70 mëq doom ak benn, 20 fital yi tëgg ak benn, 800 bali fital ak juróom-ñaar ak 10 chargeur ak juróom benn. Waa ji ñu ko jàppee, police la ko këram jàppee ca quartier Madiana. L'Observateur nañu waa ji Saliou Thiam la tudd, ab réparateur d'armes la, 65 at la am. Bi takk der yi demee këram di ko jàppi, bàyyi wuñu fa dara, lañu fa fekk yëpp la ñu yóbbu. L'Observateur xëy ñu yóbbu ci koppar yu bari yu ñu dugal ci xeexum coronavirus bi, ba di ñu leeral 444 milliards 544 millions yi ñu njëkk a génnee bi corona bi soogu dugg ci Sénégal. Ana xaalis boobee fan la jaar? Ñu dem ci La Tribune mbaa ci Vox Populi, xëy nañu ci Cheikh Omar Anne, 15 weer yi mu defagum ca boppu ministère enseignement supérieur ak la mu fa def la yéenekaay yi xëy di xayma ak jàngat. Bokk na ci nouveau bachelier yi ñu orienté ñoom ñëpp ci université publique yi, ba mu may état bi mu mën a sakkanal lu toll ci 10 milliards ak juróom. Bokk na ci programme d'extension yu université publique yi ak 100 laboratoire yu ñu tabax bu nuppi def ci jumtuwaay ya mu war a àndal, 200 enseignants yu ñu dollil enseignement supérieur. Vox Populi nañu boole ceeg liggéey yu ci mel ne travaux ye woon ci université Gaston Berger bu Ndar ak ci université bu Kees, nga xam ne 2014 ba léegi dañoo arrêté woon, tàmbaliwaat nañu leen. Am na dina ñaari amphithéâtre yu ñu defar ba dala ko ca université bu Bambey ak yeneen ñetti amphi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak i lal yu bari yu ñu yokkal étudiants yi ci université réew mi. Notaire réew mi seen daje bi woon keroog samedi, enquête dina kay moom la xëyee xamal ñu ne Chambre des notaires du Sénégal ab assemblée générale la ñu doon def keroog ci samedi ji, waaye mbir yi ci ay règlement de compte la mujj, ay galgalanteeg tuumalanteeg ki fantasiro rek la ñu fa gis. Ñu gis ci xët mu njëkku la Sénégal coow li ne coobay ci justice réew mi, greffier yeeg ñaxtu yu ñu nekke. Journal L'As ne nañu dem na ba jurug réeroo seen digganteeg magistrat yi ci réew mi, ne waa Union des magistrats du Sénégal du UMS ñoo defub communiqué di ca ñaawlu doxalinu maître Aya Boun Malick Diop, secrétaire général bu SYTJUST. Li ñaaw La Tribune nee nañu mooy li kilifay réew mi defal l'homme des affaires bii di Abbas Jaber, ne lu jëm ci liquidation Transrail. Yéenekaay bi nee nañu Abbas Jaber amee na ci 20 milliards, te biñ ko koy jox ñoo ngi ko ko jox ci jamonoy coronavirus bi. Ab jet privé am la jël ne cëpp ci réew mi, encaissé 20 milliards am, jëlaat ko dellu.